Salaamaaleykum Sénégal, dama ñëw pour wax ak sénégalais yi parce que Ousmane Sonko génn bi mu génn tey na xam ni buy wax ay mag a koy déglu, te mag ñi koy déglu dañuy jiitu wax, ndax mag ñi dañoo jaar ci wax ji ñëw toog. Boo ko waxee dañuy dénk wax ji fi mu jógee. Ousmane Sonko génn na, wax na, mais wax ji yëpp boo ko tënkee nee na dossier bi amul dara, dossier bi amul dara, dossier bi am na ci moom, am na ci waa état. Ñi dee kon ñoom dañoo perte, ñi dee ci affaire bi ñoom dañoo perte. Non, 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 non. Tey nag kilifa diine yi tey la ñuy door a am liggéey, tey seen liggéey tey la fës, ñu war ko mën a gën a wone sénégalais yi di gën a jokk ci yoonu diine bi nga xam ne tey ñoom ñoo ko jiite. Dafa am ñaari nit ñu jote, kii tudd Ousmane Sonko, kii tudd Adji Sarr. Ba ñu jotee dawuñu ci benn këru diine pour dem ko fa lijjantee ji. Ku ci nekk da ngaa daw ca wàllu yoon, ne tey yoon ngay waxal, yoon ba ngay waxal, yoon ba jiitewul diine, jiitewul benn tarixa fii ci kaw Sénégal, benn tarixa nag jiitewu ko. Tey bu demee ba ne dossier bi moom dossier bi amul dara, waa xanaa kon moom dafa doyloo àtteel boppam, xanaa moom boppam la àtteel. Wàllu yoon avocat yooyu ñun ñi ko wër, ña nekk ca kaw ñu teg leen ca kaw ñoo gën a jàng avocat yi ko wër. Tey kon ay avocat yooyu ko wër kon tey ñoo waroon nekk ay juge ak ay magistrat. Ousmane Sonko, yoon bii nga dem taxaw nii ne tey tàmm yow boo fa demee doo am, doo fa gis dara. Ousmane Sonko, yow doo yoon, doo war, doo kuy àtte yoon, du yow yaay yoon. Yoon ñëpp la fi nekkal, yéen a dem ci yoon, yoon di leen war a àtte ci ay pexeem, ci pexeem la ñu àtte, ci seeni jëf la ñuy basé wu pour àtte leen. Ñoo xam ca nañ leen di àtte. Tey si sa wax dégg naa si man mel ni danga ne yow soo demee buñ la jàppee maanaam tey ba àttale ci loolu ba tëj la, lañ la àttee injustice la. Ousmane Sonko, kon yow tey boo demee ñu won la say def-def, yow buñ la tëjee yow sa xel mooy nañ génn xeexal la. Gis nga ñi ñàkk seen bakkan dañoo perte, barki Seydina Muhammad dañoo perte, seen njaboot dañoo perte. Parce que li ko waral mooy tey woote bi toujours Ousmane Sonko di taxaw di woo gars yi naa leen ñëw leen xeexal ma, ñëw leen xeexal ma. Te yow ba ngay dem yaa demal sa bopp, kenn jàpp la weñ sa loxo yóbbu la, ba ngay dem ànduloo kenn. Tey yooyu yëpp am ay nit bëgg la ba jar ñu génn ñoom seen bakkan des ci. Tey ñu ngi dem nag mbir yaa ngi commencé di leer ci kanamu doomu aadama yi. Xëy na jàppee nga ne yow mënuñ laa toppee dara, bul jàppee noonu, parce que tamit am na loo xamante ni nit waru la ko mën a toppee te du dara, te du dara. Tey kilifa diine yi tey la ñu war a mën a taxaw tey, te yàgg nañ cee taxaw, ñu gën a taxaw nag, gën cee dëgg, xamal taalibe yëpp ne leen mbir mi ginnaaw andiwuñu ko ci yoonu diine pour atte ko fi. Ku ci jóg di dem taxaw ci mbedd mi ngir ne da ngay jàmmarla ci loolu te amoo dara lu ci leen lu la ci leer, mooy xam ci côté ay Adji Sarr comme ci Ousmane Sonko, boo fa faatoo xoolal ni da ngaa xaru, na leer, xamal ni da ngaa xaru. Parce que lu ko waral mooy xam nga ne fee ngay dem wóorul nga dem fa, la nga fay xeexi amul dara lu ci wér, lu la ci wóor ak lu la ci leer. Ñëwuñ ci yoonu diine pour atte ko, ci yoonu nasaraan lañ dem pour atte ko. Mbir mi nag tey taalibe bu ci nekk tarixa ba nga bokk war ngaa mën a déglu sa kilifa diine la muy wax nga jëfee ko, ndax dëkk bi soo fi bëggee taxawal loo xam ne diine mënu ko nangu, dañuy taxaw jàkkaarloo yoon ne du dëgg du yoon. Wàllu yoon nag ñoom seen yëfi nasaraan lañ, nañ ko téye seen yëfi nasaraan. Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñëwuñu ci benn ponk l'islam pour ñu àtte leen, dañoo dem kenn taxaw ci gël kaamil taxaw ci kanamu ay julit waat loolu, du Adji Sarr du Ousmane Sonko. Kilifa diine yi maa ngi dellu si di leen dénk réew mi, dénk nañ leen ko yàgg na, damaa dellu si rek taalibe laa xaw ma nu ma waxee, ni ma waxee damaa bëgg ngeen jàpp ni réew mi tey yéen a mën a wax ak taalibe yi ñu am taxawaay ci réew mi pour ñu xool nuñ ko sobee. Loolu daal laay ñaan suñ borom ngeen déggal ma ko. Maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu bu baax.
Mais lii ci diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr, munul war a lambele lëmbe réew mi. Nañ dem ca seen côté nasaraan bañ koy attee, ñu doyloo ko, atte ko fa atte ba. Bépp jullit bu ci jóg nag dem na da ngay xeexi foo mën a bokk, ah, boo fa faatoo nga xool noonu nattoo sa bopp. Wasalaam.